Indi ñu affiche boo xamante ni àdduna yëpp ko doon xaar. Mais Ama Baldé ak Franc, combat bi nan nga ko dundee?
Waa, ni ma ko gisee mooy la force élimine la technique, la force élimine la technique. Franc dafa entraîné ba taxaw, bari doole. Kooku su ma dee bëreeg moom te Pikine gépp génn topp ci ginnaawam, tey dafa waroon toog ci ay tànkam di ko jam gauche te droite, bu ñëwee mu mën koo góolu. Mais bi ko Franc yi jël gisu ko, moo tax te dicté na ko ñaari yoon. Dicté na ko keroog fii bi ñu signé contrat, mu dikk ne ko dama lay song. Keroog ba ñuy xeex fële daf koo song. Kon waroon na prévoir song bi nekk tôt ou tard Franc day ñëw. Loolu mooy combat bi.
D'accord, Ama Baldé tey ni mu bëree, noo gisee?
Du yoon, du yoonu lamb.
Franc fu mu jëm?
Fa ku ko neex, ku ko neex. Franc bu ko neexee sax tey mu laaj Balla Gaye wala keneen ku ko neex.
Wala Eumeu Sène.
Kenn du ko freiné.
Kon Eumeu Sène, Ama Baldé mi ko jëloon revanche, kon ñoom ñaar.
Mais Eumeu Sène, loolu mooy yoonu lamb. Eumeu Sène a war a jël fii mu ne nag ah moo.
Combat bu gaaw te neex, waaw.
Ama Baldé ban erreur la def si combat bi?
Non, Ama mbër muy dem la, waaye Franc da ko cee bàyyiwul. Arbitre dafa ne prix, Franc chargé ko. Te Franc, li ma wax gars yi rek, Franc yemb la ci biir caaya neexu la Franc noo gis nga ñett ñett yi mooy lamb. Luur bu am doole, oyof, mën a bëre, mën a xool, te Franc dafa yor ñeent yooyu. Moom moo chargé Ama, Ama riposte, mu ca mu appel ko, daw jaar ci geño gi, plaqué ko.
Mais Ama erreur bi mu def, est-ce que ni mu bëree baax na?
Non, Ama deful erreur. Ama lim mën la ko ci Franc, Franc da ko cee jiitu. Ama ñaa xam nga Franc 9 point la, Ama 9 point la, waaye ñaari dañoo daje ci milieu bi. Waaye attaquant bii la ñuy dugal, benn bii la waaye njëkk na koo dugal. Ama li mu doon def gars yi la ko Franc def.
Est-ce que Ama waroon na seetaan Franc di ko dëbb naa?
Non, xam nga defoon naa benn vidéo, ma ne Ama pour mu daan Franc, il faut mu jàngal ko inna basa rabbika la sa diidul, parce que Franc musul dem ardo, kenn musul ko dóor mu kaaw, musul bëre 2 minutes. Tey Ama lim doon bëre la ko Franc bëre, Franc da ko corriger rek, da ko corriger.
Ama daanu, stade bi ñëpp na teg.
Non, Ama lamb ci lamb la bokk. Ama day nitu lamb, boo xoolee li mu tuus noonu la, waaye lamb nag c'est le meilleur gagne. Franc nit la comme ñëpp, doomi Parcelles la, Ama doomi Pikine. Il faut supporters yi xam ni tamit Ama doo.
Mais nag jot na léegi Franc buy ñëw Parcelle gépp génn gunge.
Waaw.
Tey dañu gis ni Ama daf ko dominer carrément ci supporter.
Waaw, fi mu toll nii ginnaaw Modou Lo, Franc ginnaaw président général Eumeu Sène ak Balla Gaye.
Fu mu jëm moom Franc?
Pourquoi Eumeu Sène ak Balla Gaye ñaari doom penn naar yi?
Lamb ëllëgu Franc.
Franc, Eumeu Sène, Balla Gaye.
Lamb ëllëgu Ama.
Ama amul lu muy perte. Ku bëree ba dem ci Modou Lo, roi des arènes mu daan la, amatoo looy perte. Ama nay liggéey di wut lu mu yóbbu kër ga. Ama dafa li muy def ba pare.
Abi Abi Abi.
Tuus na, bàkku na, ànd naag ay mbokkam, vraiment defaru na, niru na mbër. Li mbër laaj yëpp Ama Baldé def na ko. Waa Pikine aussi li laaj accompagner mbër yëpp def nañ ko. Lépp loo xam ne doon na baaxal bisam, Pikine def na ko. Waaye bisu victoire ak bisu défaite du benn. Et puis ki mu doon bëreel nan moytu de. Franc, est-ce que xam ngeen jëm bindu Franc comme kii physionomie bi? Waaye tama booy Franc, est-ce que seetaan nga Yékini? Gis nga Yékini bind bi da lay ëmb. Et puis pourquoi mu sol Ama wéyale ko mu yomb? Dafa am doole.
Kon Ama Poids bi mu wàññi ah du handicap.
Dafa am doole. Non, man ay poids yoon wàññi yooyu man gisuma ko. Man du ma gis poids yooyu. Man li ma gis mooy Ama am na doole, mais Franc moo ko ëpp doole.
Mais erreur.
Mais ñu bari dañ ne woon Ama Baldé, Franc attanul coowal Pikine, waaye tey Franc.
Booy coow li fii ci géew bi, ci làng gi la yem. Diggu géew bi amul coow. Yow la ak ki ngay bëree ak arbitre bi. Et puis bi ko am Ama cokkaase cokkaas ko, Franc dafa riposte dóor mu dal. Après Ama dafa xam ne donc kii am na doole. Doole bi Franc li mu doon wax yëpp def na ko.
Def na ko.
Mais père, Ama ban erreur la def?
Ama Erreur u nar a daanu.
Franc daan ko, ban erreur?
Erreur u nar a daanu. Et puis songo bi warul woon gaaw.
Parce que li mu calculé woon mooy songo bi bañ a gaaw, mu xeex ak moom wàññi ko. Mais bi mu lambee côté boobu baaxul. Booy bi dafa riposte bi baax. Mu sentir ni donc léegi li ci des mooy bëre. Fi le temps muy réfléchir, Franc daw na jël na ko.
Franc ni mu bëree, père, nan nga ko gisee?
Ah non, Franc yoonu bëre la bëree. Xam nga booy daan léppay dajaloo. Franc dafa dajale lépp. Ñëw na ànd ak lucidité, ànd ak njàmbaar, ñeme, et puis ñeme géew bi, ñeme combat bi, wane boppam. Léegi problème bi xam nga lan la? Waa Pikine nanu defaru waat.
Comme ci naka?
Ba non, dañuy ñoom seeni mbër nañ leen entraîner, jàppale leen. Parce que lamb day nekk ci benn bërëb ba ci yàgg mu rëcc ko. Te loolu la bañ mu dal leen, dal na Faas. Ñu dem ba lamb rëcc leen. Pour ñu dab ko ngan di problème la. Caaroy géej fa la roi des arènes waroon a génne, lamb rëcc leen. Comprendre nga? Siteu mi ngi risqué ci beneen côté bi, ci jàmm gën jëm na le. Mais bu lamb, parce que Eumeu tamit mi ngi nekk ci fin de carrière, mais mi ngi doole ba tey.
Doole. Mais en parlant de Eumeu Sène, Franc da ko doon dëkk.
Non, Franc loolu Franc, mais léegi nag Eumeu amatul as dara lu muy wax lu dul bëre ak Franc.
Kon léegi force.
Mais père, Balla Balla Gaye ñëw na.
Force la, mais bien sûr. Waaw.
Ñu bloqué ko ci kaw.
Waaw, loolu nag xam nga
Bëggoon wàcce Modou Lo tamit dañ ko fekk ci suuf jàpp.
Yéegal ko.
Ci kaw.
Waaw, xam nga nag Waaw, xam nga nag organisation lamb bi tey, lamb bi dafa civilisé.
En tant que roi des arènes.
Coow suuf bi bariwul, càmbar càmbar. Et puis leer na. Loolu la ci gars yi doon wut, mais nag dafa am ay aspect culturel yoo xam ne dafa baax ci lamb, ay dëkkaate yu demee noonu dafa baax ci lamb. Mais nag tey arbitre bi, service d'ordre bi mayuñu leen loolu. Mais liñ doon wut, lu ci gën a am solo mooy bëre ci jàmm, mu jeex ci jàmm, le meilleur gagne.
Père, kon Da nga ne Franc Ama Baldé, Franc ak Eumeu Sène ñor na.
Te tey ji le meilleur a gagné. Waaw.
Kon combat boobu c'est inévitable pour
Ah non, pour combat boobu non, Eumeu Sène ci boppam moo Eumeu Sène pourquoi temps yëpp bëriwul? Moo ko tey de.
Kon doon xaar.
Eumeu Sène yow it du dof ngaa du ngaaka. Eumeu Sène ba mu yàggee dalee bëri dafa yàgg.
Kon résultat bi.
Xam na ni ñaari doomu ñaari rakam yëpp wala waa ñaari rakam yëpp am nañu combat. Mu ne naa xaar. Ku leen daan ma jël la.
D'accord, dégg nañ leen.
Mais moom waxoon na ni du ma bëreeg Franc.
Kan?
Ndax Franc Eumeu Sène Franc yaruwul.
De daf mujjee Xam de, xam nga lu mu mujjee waxa bis bu ma daanee ma bàyyi làmb.
Après nañ
Eumeu, bis bu ma Franc daanee ma bàyyi làmb. Léegi ay réewande yooyu amu fi. Ah, Eumeu Sène bu fi indi réewande de, te Eumeu Sène tax génn na ci waxi réewande yooyu. Franc yi muy def am na mbër yu bëri yii lan doon def. Toll ci seen diggu nënd di ñàngal ak a sóob. Day wax rek li muy wut yëpp pour bëri la. Bëri la bëggoon, am na combat, bëri na, daan na. Tey it léegi kay xam nga lu ngeen di wax. Bu doon roi des arènes bi nekkul parcelle, kuy roi des arènes dina la jëli.
Kon moom ak Balla Gaye tamit day valable.
Waaye yow Franc bal lim boo limee mbër yëpp defar Franc.
Lac Rose.
Franc mëntu la bañ kenn. Kenn mënatu la bañ Franc. Franc daa bokk ci li yor làmb ji tey. Voilà.
Lac Rose.
Lac Rose ban erreur la def tey ba Liss?
Non, Lac Rose doole jaa des.
Doole ji.
Xeex ba baaxul. Te ki muy bëreel wax nañ ko amul leneen ci combat bi lu dul xeex. Liss xam na li Liss dafa yeewu. Liss saa wu ñëwee ci làmb la mu ca am lay jël. Bu xamee ni kii dóor la mu dóor. Bu xamee ni kii bëre la mu bëre. Il est très intelligent. Et puis vraiment daf mi ngi seet def son chemin ah.
Mais
Mi ngi ñëw.
Beneen xale tamit wane waat na boppam.
Lamb xaar même Lac Rose lambam am na ouverture.
Lac Rose.
Waaw, tey Liss Ndiago daan ko.
Waaw.
Instant bi carrière.
Waaw, Lac Rose waaw mën na bëre ak ñeneen ñi, am na ñeneen ñu fi nekk ñu mu mën a bëreel di lambam jeexul di.
Ok.
Dafa daanu, Lac Rose tolluwul fu lambam di jeexe.
Mais Liss Ndiago amul.
Mais dafa daan. Ah, Liss Ndiago nag moom du Liss Ndiago du am na combat sax bi Moog Ada Fass.
Lay xaar. Mais père Ndandi Fall, ban erreur la def ba xale bi?
Non, Ndandi Fall yàllaa ko daaneel.
Yàllaa ko daaneel.
Waaw.
Dëgg la.
Ndandi Fall daa bëre, yàllaa ko daaneel.
Bilaay yaay lamb. Wallaay père.
Ndandi dafa bëre jàpp ba war a dem, booy bi teg tànk bi xaw koo kal tuuti mu daanu. Yàlla la, dama ko yërëm na muñ, mais comprendre bi mu ñëwee ci plateau bi xam na ne yàllaa ko daaneel. Waaw, na comprendre, lamb noonu la, noonu la.
Doomu dangu ban erreur la def?
Eh non, doomu dangu nag moom man de jëlam jël bi bettu ma, mais façon jël bee ma bett.
Façon jël.
Parce que suufu ba mu suufu caatu yoof du yoo. Ah, kii moo la sut, sutoo ko, ëppoo ko doole, nga bëgg koy ronu, mënul dem, mënul dem. Mais maa ngi leen di gërëm ah.
Mais Alburax lan ngay wax ci ñoom?
Non, Alburax daal booy bu ma waxee ñoom dañ naan samay jarbaat lañu.
Waaw, mais Waay.
Mais c'est les meilleurs. C'est les meilleurs, ñoom ñooy tëgg lamb yi.
Ci loo ne?
Félicitation, maa ngi si jàmm.
Ibulaay, tey ni ngeen bëree?
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Sant nañ Yàlla bu baax, sant nañ Yàlla bu baax.
Nii rek la mënoon demee, Fatma.
Ñu ngi préparation bi yàggoon na.
Yàggoon na, métti na. Booy bi dafa yàgg préparé. Wax naa leen ko chaque fois, dafa préparé ak Modou Lo 4 mois mu tëju ko. Jóge fa demaat 3 mois yoo xamante ni nii rek la Yàlla mënoon def. Liggéey na, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay.
Franc, ñëpp dañoo waxoon ni.